بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Kon nag
Sunu borom
sunu borom
dafa am lu mu ñaanoon
yonent bi.
Waaw, da ko waxoon ni
ko waxoon ni ko
am na lu nga xam ni bu ma ko bàyyee mu am,
bàyyee mu am,
dafa tolloog dogal boo gis tànk borom
ci biir.
Waaw, bu ma ko gisul ci yéen Waaw, mun ko kon nag waxal ñi nga
ci yéen duma ko dogal. waxal ñi nga àndal
ñu jël seen tànk teg ko fi ñu ko war a teg.
Ko war a teg.
Waaw, buñ ko tegee fi ñu ko war a teg rek, dinaa leen man protéger.
Protéger.
Waaw, waaye buñ ko tegul damay bàyyi ñu Waaw, looloy tax
ko tegul foofu nag, damay bàyyi ñu yem ak ñëpp. Looloy tax
ci wàllu tëralin
ci wàllu tëralin yooyu leen
ci biir conscience boobu ak ci biir croyance
croyance boobu,
ñu di ñu dimbale
dimbale rek bañ koy raxak lu ci bokkul. Ndax itam dama am benn kilifa bu ñëw daaw fii ci Laylatul Qadr. Kilifa bi ci tariqa murit la bokk. Bi ñu jógee ci Laylatul Qadr bi, mu ñaan ma pour giseeg man. Bi ñu gisante, mu ne ma jarul ma wax la ni la man murit laa, parce que xam nga ko.
Ne ko dëgg la.
Dëgg la.
Mu ne ma it
Mu ne ma it choix bu ma def la.
Waxuma ni sama ay famille loolu la ñu gëm.
Gëm.
Waaye man ma choisir ko nekk
mu nekk murit.
Ma ne ko waaw. Mu ni ma waaye
Mu ni ma waaye
àdduna
àdduna boo gis
ak la fa dal
la fa dal xel.
Mu ni ma sëñ Moustapha, àdduna bi tukki na ba Li fi yàqu dafa bare.
noppi. Dafa bare.
Mun ma yàqu
Ma yàqu-yàqu yooyu nag moo tax
mbooloo
mbooloo bu mel ni seen mbooloo yi,
na nit
na nit ñi di góorgóorlu di ci jàpp.
Ndax bu fi
Ndax bu fi newul rek,
bu ñu wattul
bu ñu wattul leneen du fi des.
Mu ni moo tax kenn du ko
Am moo tax am na ñu nga xam ni kenn du ko wutal frontière.
Ne lu mel ni
Lu mel ni seen daayira yi, bu ko kenn dugal ci cadre tariqa,
bu ko kenn bu ko kenn
bu ko kenn dugal ci cadre kër.
Nañ ko bàyyi bu nga xam ne
ko bàyyi mu nekk benn àdduna yëpp ñoo koy soxla.
Waaw, mu ne ma ba
Mu ne ma ba tax na nag ma di la yëgal ne en âme et conscience maa ngi lay jox sama adhésion.
maa ngi lay jox sama Waaw, du lu ñi may nekk fi nag di wër di ko wax, waaye
Waaye conviction bu ma am la. Waaw, ma defe ni honnêteté intellectuelle boobu, bu ko nit ñi dee am rek, yu bari dana man simple. Waaw, ndax itam nangu ni li yiw la te gor yi war nañ ko mën bokk, du tere nit fa mu bokk mu bokk fa, du tere it la mu bëgg a dund mu dund ko. Waaw, bu ko defee kon nag
ci yu mel
yu mel noonu
la ñu yemale deuxième
la ñu doon yemale deuxième analyse bi.
Troisième bi dana ñëw ci cours
bi di ñëw.
Te mu di
Te mu di loo gëm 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 lu gëm gëm rëy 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 rëy, nga war a ànd ak ngëm-ngëmu protégé bu fa newoon.
conscience ànd bu fa Li ngay
Li ngay yàqal nit ñi moo ëpp li nga leen di defaral.
Waaw, kenn ku ne war di dundalaat sa
conscience.
War ko di ko seetaat. Loo gëm-gëm ngay comparer ce qui est comparable. Waaw, di seet itam lu ci ne fi ko teg, ndax loolu lay servir wala du servir lool. Waaw, mu mel ni loolu la ñu bëggoon waxtaane ko tey, ndax tey jii yi xew dafa bare yi ñoo tuddee guerre des ondes, yi ñoo tuddee guerre des images. Yegg nañu ci tey bay wax lu ñoo tuddee croisade verbale. Waaw, coow laa ngi bari, ku ne yaa ngi taqal ka ca des, diine ak diine, idéologie ak idéologie, famille ak famille. Wax naa ko ci gannaaw fii ci Cité Aliya Diène ni li ñoo tuddee excès de fierté mal placé, nañ ko wattu. Waaw, ma ni moo gaañ
tubaab yi,
waaye mu ngi commencé aussi di gaañ tariqa yi fii ak di gaañ famille religieuse yi. Waaw, daal léeg-léeg
nga gis ku toog ci waxtaan wala mu toog ci émission wax façon boo xam ni ku am lu muy gaaral.
wax mel ni Boobu du
defar, dafay yàq.
Waaw, te réew
yu mel nii nag
am na lu fi Waaw, suñu Cheikh mas
xajul. na wax ni
réew
moo xam ni mab rekk a ca des, yaa yàq.
ku yëngu Waaw, beneen
bay mu wax ni lu nit ñi di xëccoo xanaa crise.
Crise kenn du ko xëccoo. Waaw, ba tax na kon nag nañu wattu yu bare te ñu tey ci yu bare. Waaw, parce que yii yëngu yëpp buñ ci wattuwul dana fi jur lu nga xam ne pour ñu réparer ko du yomb. Waaw, te nag alarme yaa ngi Waaw, alarme yaa ngi signalé rek.
signalé rek.
Booy boo ñu def très Waaw, bu ko defee rek loolu la ñu doon wax pour bàyyi loo ko xel nit ñi, di sant ñi fi teew ñëpp, di sant kilifa yi fi ne, di sant itam sang yi nga xam ne ñu jóge ci suñu famille.
attention.
Wa tabarakallahu, góor gu tedd gi Seyid Cheikh Ahmed Tijani, wax naa leen ni soxna Fatima mu ngi toog, moo ko soxna Nafi, soxna Sëriñ Pap Cissé mu ngi toog. Wa tabarakallahu, ñoom ñoo fi représenté Sëriñ Habiba ak Mam Maodo. Mu mel ni nit seen magu daara yi Mansour ak seen nijaay Sëriñ Babacar ak Pape Souley ak Moustapha Dem. Waaye ñun ñëpp itam sunu way jur yeeg sunu nijaay yi ñu ngi fi toog. Sëriñ Mbay Ñang mu ngi fi toog, Sëriñ Moustapha Touré mu ngi fi toog. Wa tabarakallahu, sunu mbokki bopp yu amul moroom yi, tabarkalla, Sëriñ Fadal Mbàkke mu ngi fi toog, Sëriñ Hamza Mbàkke bu Sëriñ Murtada mu ngi fi toog.
Seen gaay moo fi représenté tariqa murid yëpp, Sëriñ Abdou Bousso Dia, wa tabarakallahu,
jaar ñu ngi fi toog. Tabarkalla, député Adama Diop wax nañu ni mu ngi fi toog. Mu mel ni itam kilifa yi ñu am yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, tabarkalla, ak bàyyu daayira yi ak yaayu daayira yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog. Responsable yëpp ñu ngi fi toog, commencé ko ca comité permanent ba, ñoom Serigne nekk ci ak ñoom Malick. Wa tabarakallahu, waa commission de l'organisation, waa commission technique, Waa commission bi yore sécurité ak ñi nga xam ni ñoo yore santé bu daayira bi, tabarakallahu, ñi nga xam ni ñoo yore enseignement ak orientation islamique, ak commission scientifique bi nga xam ni ñoom ñooy tëral wàllu université Ramadan bi. Wa tabarakallahu, sunu bokki professeur yi nga xam ni ñoo accepté pour ñëw joxe ay cours te commencé ko bopp ba tey, tabarkalla, cours yi fi jaar yépp yu am solo la. Ñeneen ñi ñëw it, tabarkalla, yal na Yàlla mottali ñu ñëw ak jàmm, def ko ñoom it ni ko ñi ci des defee te ñëpp jariñoo ko. Mu mel ni tabarkalla itam sunu mbokk yi nga xam ne ñooy def traduction yi, traduction simultanée yi, ñu ngi leen di sant te ñoom ñëpp ci biir daayira bi la ñu nekk. Ñu ngi sant itam tabarkalla commission féminine bi, ñu ngi itam sant même sunu kade yi tabarkalla, ñu ngi sant itam ñu nekk ci quartier yi te bu université bi jotee ñu ànd ko ak ñun, kenn ku ne ubbi sa kër, ña nga mën a teral nga teral leen ba seen waxtu ñëw ci biir tànt bi jot ñu ñëw. Ñu ngi sant ñëpp tabarkalla, moo xam fii la, moo xam cité ca biir la. Ñu ngay gërëm mag ñu baax ñi fi ñëw ñëpp. Ñu ngay gërëm tabarkalla, nañ ko waxe woon ca njàlbeen nga, sunu bàjjenu bopp soxna Umul Xayri Si. Ni ñu leen ko waxe woon, du manqué dara wax dëgg Yàlla, te lépp lu jot ci wàllam itam mu séddee ko waa kër Seyid Cheikh. Waaw, ñu wax ni itam ñu ngi gërëm Pape Birama Ndiaye, nekk directeuru pharmacie bu national, ci taxawaayam. Di gërëm itam sunu mbokk Tirmizi Diallo, docteur Tirmizi Diallo, comme ni ma ko waxee sànq rek ci Sofia, ñoom ñaar la xamandoo ca Allemagne ba Yàlla dogal tey faf ñu ñëw ñoom ñëpp nekk ci biir liggéey bi ak biir tarbiya bi. Waaw, barakallahu. Ok, baax na, jërëjëf, ndeysaan. Ok, ñu wax ni bàjjen bi moo yónnee lettre bi, ni mu ngi ànd ak soxna Yacine Ndoye di doomam, di sunu jigéen. Waaw, ànd ak itam soxna Maymuna Mbóoj, waaw, nga xam ni mooy doomu soxna Fat Cissé. Mu ngi ànd ak sunu mbokk itam Mansour Sock. Wa tabarakallahu, nee na mu ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, yal na Yàlla yokk fanu Sayyid Cheikh Ahmed Tijani, te Yàlla may ko wér, te Yàlla mottalil ko li mu bëgg, te jaam yi jariñoo ko, te ñun ñëpp Yàlla teg ñu ci gannaaw. Nag loolu tabarkalla ñu ngi ci kontaan. Sunu wayjur bi Mbay Ñang mu ngi envoyé contribution, wax ni sax du contribution bu muy dellu ci université bi kese kese, waaye daf ko teg ci cofeelam ci man, moo tax mu def ko. Kon nag Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu mel ni itam bi ñuy commencé liggéey bi, ci wàllu rekk, ndax kuy def dara ñu ngi ko séqal, boo ko leen ko waxul dafay am lu muy nuru. Moo taxoon bi ñuy commencé université bi ñu bindoon lettre pour yëgal ko kilifa yi, ndax buñ leen ko yëgalul mu am lu mu nuru. Waaye ñu dem bay commencé université bi te jotuñu benn réponse. Bi ñu ñëwee itam ni ma di tel courrier yi ñu envoyé woon ci ministère yi presque, xëy na bu ci passé ministère de la santé amuñu benn réponse. Ma ne leen waaye du am solo, kon bokk fexe leen ba am seen autorisation rek, parce que binduñu lettre pour sàkku ndimbal. Ku xool tant bii xam ni ñun compté wuñu ci kenn.
Li fi nekk it du dërëmu Masamba, du dërëmu Mademba, Mustarchid yi ñoo ko def. Waaw, waaye ba tax na nit ku nekk it foog am ñu lay jàppale ci xalaat. Mu mel ne am na ñu dem wax ak kilifa yi ñu séqal ni leen du jaadu nag lu toll nii université Ramadan di am ci réew mi, ñi koy def buñ leen xamul woon sax du jaadu ñu jàpp ci sunu njàmbur. En plus forte raison nag ñi koy def ba ñu àndeek ñun démb di xeex ba tey yàgg na nag ñuy def université bi ñu noppi ci du jaadu. Xam naa ci la ñuy soog a commencé nag. Ñu wax ni ci la maître Ablaye Wade waxet ñi mu waxal ni leen nag disposition bu mu leen wóor ni war nañ ko mën a jël pour contribuer ko ci université bi nañ ko def. Ba mu mel ni nag ñoom commencé nañu def contribution bi teg ko ci lool. Daf dul jaadu nit ñi teew te doo ko wax, waaye dañu jëm foo xam ni lu taqal gor dafa yomb. Waaw, dinaa reconnaître seen geste, waaye ma di leen yëgal ni bàyyiwuñu fi. Waaw, nii rek la toll. Waaw, ba tax na kon nag fii li koy baaxal ñaanu kilifa la. Waaw, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla jume kanam te ñëpp jëriñoo ko. Bu ko defee kon nag ñu ngi gërëm képp koo xam ni yaa ngi def sa taxawaay ci liggéey bi, di ci jàppale ñi ko yor ci biir ak ci biti, kuñ ci tudd ak kuñ ci tuddul, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa politique la, moo xam ku yore association la, moo xam ku yore entreprise la, moo xam muy mbokk mu baax rek mu nga xam ni yéene ma yegg ci mu ciy jàpp à sa manière. Bu ko defee kon nag ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp. Kenn koo xam ni dara def la fi déranger nga xam ni du intention, waaye am na enseignement boo xam ni it lay dëgg ñu wax ko nit ñi du ay. Waaw, moo tax na kon nag ñu ngi balu àq, ñu ngi sant borom taxawaay yëpp. Itam ñi nga xam ni ñoo nekk maire yi ci quartier yi, kenn ku ci nekk yaa nga cette façon ba nga mën a contribuer nga di ko def. Ñu ngay gërëm itam tubarkalla sunu tariqa yi nga xam ni ñoo ma bokk quartier bi. Jàng ayatul kursi yi, jàng falaqi ak naasi, jàng salaatu ala nabi, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp ñu ñaan rek, ñaan yiw, ñaan mbaax, ñaan sutura, ñaan tawfiqu Yàlla. Yàlla boole ñu ko ak képp ku ñu ko bokkal. Ko defee Yàlla aar ñëpp ba ku ne dellu fa nga jóge woon ci jàmm, te bu jotaatee it Yàlla sàmm ñëpp ba ñu ñëwaat ñu bokk yiw bi. Yàlla saafara jàngoro yi, Yàlla faj aajo yi.
Yàlla dàq tiis yi, Yàlla mottali yéene yi, yal na ko Yàlla def ci sunu barke kilifa, incha Allah. Kon ñu jàng ko noonu. Bu ñu paree ñu def ndànk rek, ñu may mag ñi ñu génne ndànk. Bu ko defee tabarkalla, kenn ku nekk rek dimbale ka nga mën a dimbale. Mag ñi amul doole, ndaw ñi jàpp leen ba ñu mën a génn ndànk. Dañu bañ ko def rek yëfu bu xante. Waaw, ndànk ndànk tabarkalla, ñu ngi gërëm ñëpp. Sama mbokk bopp bi nag tabarkalla, xaw naa ko gëj gis sax, waaye umpalewu ma ak moom, mu di Serigne Ndiaye Gonzalez. Waaw, xam naa tabarkalla, wallaay ndeysaan, danañu gisee après incha Allah, wallaay ndeysaan, wala may génn rek dinañu fixé rendez-vous incha Allah. Ñu ngi ko gërëm di ko sant. Waaw, moom itam tabarkalla, la mu dige woon ak ñun ba léegi mu ngi ko dundal, bu feeñee ak bu feeñul yëpp tabarkalla mu ngi rëy ci moom. Bu ko defee tabarkalla, li ma waxoon léegi it, Ibrahima Gueye bu demee mu jottali nuyoo bi Sëriñ Pap, te wax ko rek ni ko tabarkalla góor gee ñu boole ak moom. Bu ko defee tabarkalla ñu dundal loolu incha Allah. Ñoom Xaaj Malick Cissé, ñoom Samba Cissé, Cheikh Tidiane Mbuub, Ousmane Gadiaga, tabarkalla, ay magu daara lañu. Góor gi di leen fi yebal ñuy ànd ak Baye Omar di fi ñëw. Ba mel ni kon ñoom itam loolu it dafay valable ci seen wàll. Bu ko defee rek kon ku ñu tudd ku ñu tuddul yëpp dugg nga ci boobu wàll. Xam naa sama nijaayu bopp bi nag ma tooñ ko tuuti, mu di Seydina Omar Dem. Waaw, daf di sama nijaay, ñu bokkoon daara maak moom, waaye tey mu nekk sama goro, ndax ki moo denc Moustarchida la bokk ci commission féminine. Waaw, waaye tabarkalla moom itam du xeeb dara, du rëylu dara. Tabarakallahu, yéene bi ñi am ak seen taxawaay moom it moom la am. Kon nag ñu gërëm ko, sant ko moom itam, te yal na Yàlla nangu ñaanu yiw yëpp tabarkalla. Boo defee kon ñu ñaan ñaan yooyu, delloo ko ci ni ñu leen ko waxe woon noonu: Fatiha, juróom-ñetti li ilaafi Qurayshin, benn ayatul kursi, falaqi ak naasi, salaatu ala nabi bu nit man, waaye ku man def salaatul fatixi nga def salaatul fatixi, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ci barke leeru ñi ñu yaakaar, yal na Yàlla jël leer boobu barke boobu jox ñëpp ñu jariñoo ko. Kon nag ñu jàng ko jàng bu teey, yéene ku fi nekk ak ku fi nekkul ñëpp dugal ko incha Allah. Bu ñu paree nag xam naa yóbbaale ñaanu examen yeeg ñaanu voyage yeeg waa yëpp ñu dugal ko ci biir incha Allah. Na ñëpp tàllal ñu ñaan ko, ñu def ko ci tey incha Allah. Bismillah. Bismillahi min shaytaan rajim. Yal na Yàlla nangu yëpp incha Allah, Yàlla mottali yëpp tabarkalla. Waaw kay, incha Allah.